As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki télévision As-Samadiyya TV, waaye di ci jiital Serigne Abdou Samad Mbacké. Ñoo ngi nuyu auditeur ak auditrice. Man Alaaji Malick Guèye maa ñëwaat ak yéen ci gàncax gi jëm ci wàllu pajum cosaan. Kon mbokk yi, tey nag dañoo indi benn garab boo xamante ni bii bari na ñu ko umpale lool, ñoo xam ne moom faaw xam naa ne ñu laajte garab gi mooy gan. Garab gi nag mi ngi tudd lu ñuy wax tocc, garab bu tocc. Moom nag li ëpp fi muy sax fu dëgër lay nekk, lu melekaanoo comme li ñuy wax jànji, mooy ndett mer. Kon foofu lu ëpp lu muy sax. Moom nag xobam yooyu muy xob yu tooy des na ko dàmpee, lu aay la ci li nga xam ne moom la ñuy wax dàmp. Yaram wu tëccu, xobu tocc lu ci am solo la, nga xam ne danga koy witt boole ko karité, gannaaw ba nga ko dëbbee ba mokk. Boo ko dëbbee day melakaano comme laaloy guy ci misaal, nga ruyal karité def ko ci, maanaam boo ko dee diw ci yaram lu am solo la, day oyofal yaram te day génne tooke ji nekk ci yaram. Xob yi baax na ci neewi neewi yi nga xamante bi moom la partie faral di am, mooy jëm ci loxo, lu mel ni taab wala yaram bu sadd wala xeeti neewi neewi yi nga xam ne dafa nekk ci yaram. Garab gi ñuy wax tocc lu ci aaya aay aay la, ba ci ween wi metti xañ nit ki jàmm, xobi tocc mën na ci dara. Su ko defee bu dee ween yu metti la nga xam ne dafa xañ jigéen ji jàmm, na jël xobi tocc lu yam rek, lu mel ni juróomi xob, tucc tuccal ko, boole ko karité, di ko ci diw partie ba nga xamante ni moom la méttee. Su ko neexee nag mu utaat ci lu mat ñeenti xob, baxal ko ci 1 litre ndox, di ko naan kaasu ataaya trois fois par jour. Kookee lu am solo la ci ñi am métit, rawatina métitu ween ci jigéen ñi. Su ko defee maanaam toccu dina faj canceru der, cancer yi jàpp der, tocc lu ci am solo la, di ko naan waaye di ko diwoo. Kon ñi nga xam ne dañoo amee canceru der te cancer ba taxut mu sori genn sori gi, moom xobi tocc lu ci baaxal baaxal la. Waaye noonu la baaxee ci biir buy metti. Xob bi boo ko dee infusé rek di ko naan, da koy daal di saafara. Moom tocc nag ay reenam baax na ci kuy daanu crise. Reen yi baax na ci kuy daanu crise. Su ci amee lu mat ñeenti reen, na ko xooj ci litre ndox di naan di remplir. Bu sàppee mu daal di changé utaat yeneen. Loolee day daal di faj ki nga xam ne day daanu crise. Waaye tocc tamit reen yi baax na ci jigéen ji nga xam ne saa bu ëmbee mu tuuru. Jigéen ji nga xam ne saa bu ëmbee mu daal di tuuru, na jël lu toll ci 6 reen ci tocc, baxal ko ci 1 litre ndox, di ko naan kaasu ataaya trois fois par jour. Loolee baax na ci lool, dina tax bu ëmbee ëmb dina toog, Waaye tocc noonu la baaxee tamit ci ku ñàkk yaram. Am na jigéen ñoo xamante bi dañ lay wax ne dañoo bëgg taq yaram, gan lekk wala gan garab moo koy joxe. Mbokk mi, boo koy déglu bul sori, tocc mi xob yi rek doy na. Da ngay jël ci xob yi dëbb ko ba mu mokk, nga lay ko. Ruusit yooyu nga xam ne day sew ruuj, sungu si sungu su nooy soosu ngay jël, booy naan fonde nga def ci, ruy nga def ci, soow nga def ci. Boo ko jàppoo, incha Allah, da ngay gis ne yaa ngi commencé taq yaram. Kon tocc mën na loolu. Su ko defee boo koy jël lu yàgg rek, da ngay gis ne yaa ngi taq, da ngay am yaram. Moom day développé, day tax bu dee góor la day am yaram, bu dee jigéen day am yaram, rawatina ci jigéen nag. Waaye xob yi noonu la baaxee ci tawati estomac, da koy daal di saafara incha Allah, da koy faj par ñeenti xob ba trois xob ba juróomi xob. Boo ko amee di ko baxal ci 1 litre ndox, di ko naan trois fois par jour, baax na ci. Waaye tamit toccu baax na lool ci yaram wu am tooke. Gannaaw boo ci amee lu mat sëq sa loxo bi ba mu fees, ngur ñetti doomi limon xar ko boole ko ci, baxal ko ba sa yaram ñeme nga di ko sangoo, loolee kimtaan la ci. Bokk na ci dina génne tooke yaram, dina génne cat sax, cat dina ko génne cangaay boobu. Ñi nga xamante ni dañoo ragal li nga xam ne moom lañuy wax cat, buñ amee ab sëq ci seen loxo, ut ñetti limon xar ko paccal ci, bàyyi ci xott yi, pour ndox mu doy nga baxal ko ba yaram yi ñeme ko nga sangu ci. Bis bi nga ko sangoo rek da nga xam ne lii lu am solo la, du lu ñuy bàyyi, ndax yaram moom boo ko joxee lu baax ci moom da koy xam. Kon tocco ngoog, ki ko doon def mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.